Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe Kër Makhtar Diop, maa ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen balaax te di leen baal, di leen ñaanal jàmm, da koy sàkku ci yéen ñuy ñaanalante jàmm. Ñaari xale yii ma dugal nag, dama leen a gis ci mbedd mi rek, salle de vente ay fan a ngi nii. Bis bu ne boo ñëwee fi nga leen di fekk ñu toog. Ci li ma dégg nag, ñu wax ak ñenn ñi, nee nañ Touba lañ jóge, ñii ne dañoo daw ci daara, ñii ne nii. Ñett lañ moom, ñaar ñi moom fexe na ba am seen photo, kenn ki moo ma des. Waaye du ci man di am rek, kenn ku ne na nga ko tas ci groupe, rawatina nag képp ku nekk Touba, groupe boo ko mën a tas na nga ko tas. Ndax ci niñ waxee ñoom dañ ne ci kiñ nangoo waxal dañ ne ko Touba lañ jóge. Comme Touba lañ jóge nag, xam naa damay ragal dañuy dawee ci daara wala dara. Képp koo xam mën ko tas ci groupe daal, nañ ko tas. Ñu ngi salle de vente chaque suba boo xëyee fi nga leen di fekk ñu tëdd ci biti wala dara. Gaa yi ngi leen di jéem a toppatoo ak yooyu. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.